Ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew, kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé, borom Wadduha, borom listixaar bu gaaw bi, di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw. Jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral, wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe, yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waree, mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc. Dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha. Numéro téléphone bi di 77 617 70 44, 76 310 95 60. Ku ci bëgg am lu la leer, demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org. Borom Wadduha, njariñ la ci dëkk.
Manumbe Badou, tey bés bi ku mu dawul yaramam sab yaram du daw.
Sidi moo xewle.
Manumbe, man yaa ma bëgg ba mu jeex. Xale bu Yàlla baaxale ngi nii, moo tax ma ni pourquoi ça, qu'est-ce que c'est que ça? Yaa man lu baax te kenn du ko wax, pourquoi ça? Ana roon waaw. Manumbe, yaay gar mi, yaay bete bete. Xoolal, yaay gar mi, yaay bete bete. Manumbe, sa kar sara wane ci sa bopp, sa yaaya liggéey lii. E na dugu dugu jeeg jambax jam kees gi nar naka def looloo waral. Wuy sama nday, ana ñu ko bëgg? Xale baa ngi, ana ñu ko bëgg? Ana gor nan la war a mel? Ana gor nan la war a mel?
Moo gor nii la war a mel.
Ana gor nan la war a mel?
Moo gor nii la war a mel.
Xoolal ron kay ma xamal la yii ñaar, soo ko déggatee man mi maa la ko waxal, ndax ma xanaa siim naa def naa sa lëj fu mu toll nii dara feregewu ma ñeent li. Waa yéen waa Banlieue Production, waa Banlieue Production, yéen yéen a ñeme, yéen yéen a ñeme. Ay gaynde lañu, ay gaynde lañu. Xanaa géew bi amul gaynde, ay gaynde lañu. Atafa.
Salaamaaleykum mbokk internet Univers Info TV ak Banlieue Production, ñi ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen dalal jàmm. Tey nag ñu ngi fii Pikine, kër Mandoumbe, assisté li nga xamante ne moom mooy ngénte tout tànkam bi nga xamante ni moom la am. Ñu koy ñaanal Yàlla rek mu màgg am ndey ak baay. Bala ñoo sori rek, dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, yàlla na Yàlla nga siyaar. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk si turam ak santam, rawatina ñuy suivre partout dans le monde. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen remercier seen déplacement bi ngeen déplacé wu. Ñëpp xam nañu fii pour ñëw fi dafa métti trop, ngeen bàyyi lépp ñëw topp naaj bu tàng bi. Kon yéen maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax.
C'est notre devoir parce que ndaanaan nga ci réew mi, macha Allah, bay nga fi sa waar. Donc boo xewlee war nañoo mën a ñëw teewee ko. Tey it gis nañ ni sa mbokk artistes yu bari ñëw nañ tey ci li nga xamante ne moom mooy tudd bi. Loolu naka la la def?
Waaw, xanaa di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, parce que ñoom awma seen fay. Soo ba léegi nit ñaa ngi ñëw di dem, di ma wooye fu nekk. Wax dëgg Yàlla, sama fan si fu nekk, fu nit déggee affaire bi rek dañ may oo di ma féliciter. Vraiment awma seen fay. Artistes yi ñoom lépp lépp ñoom la, ñoo def lépp. Vraiment kontaan naa ci ñoom bu baax a baax a baax a baax, sama xel dal na ci ñoom bu baax. Ñoom maa ngi leen di ñaanal, artistes yi fi ñëw yëpp, ñi ñëw ak ñi bëggoon ñëw mu ñu ñëw, parce que dafa xat, jamono dafa xat, jot amul. Ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Waaw, di leen wax ne kontaan naa trop ba fi kontaan yam.
Macha Allah, Yàlla boole la ak sa soxna, mu doon sa soxna, nga dund ak moom ba ma jural la ay bant. Te ku ne xam nañ ni ndeysaan boo bokkee ak nit mu jural la ay tout tànk, amatoo ay fayam. Est-ce que yan témoignage nga ñu mën a defal ci li nga xamante ne moom mooy sa soxna?
Waaw, sama soxna moom maa ngi koy gërëm, di ko sant bu baax a baax a baax, parce que lépp moom la, lépp moom la. Moom daanaka jàppale na ma guddi, jàppale ma bëccëg, suturaal ma lool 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 lool. Xamul lu ma metti, xamul lu ma naqari. Fu ma mënti dem di tourner, fu ma mënti dem voyage, sama xel day dal, parce que ku baax la, ku ma suturaal la, ku ma yërëm la, et puis ku ma bëgg la aussi, waaw.
Ok, ñu gis ni Mandoumbe tey dafa sedd par rapport ak bu ñu lay seetaan ci télé bi. Comment tu fais pour mettre dans la peau d'un fou wala genre affaire yooyu?
Waaw, mais loolu xam nga loolu personnage la, personnage bu ñuy incarné la rek. Te comme tey moom dañoo xewle, sama directeur général bàyyi lépp ñëw, muy grand Vieux Mané, borom DDMC. Caravane bu ma def ci àdduna, moom moo ma jël, fay ma ay millions, xaalis bu beex tal, di ma teg ci ay bonnes conditions, di ma fay lu bare bare bare, naan ma ñëwal def ko. Artistes yi bare na de, ñëpp lay liggéeyandool, mais lu mu am rek ni Mandoumbe. Tey ma geesu gis ko fi, vraiment sama xol gën na sedd bu baax a baax a baax. Maa ngi koy gërëm, di ko sant, mu ñëw teewal waa DDMC yëpp, ànd ak soxnaam. Vraiment ñu ngi koy gërëm, di ko ñaanal lépp lu mu bëgg moo ko xam. Tànk yi mu déplacé wu ñëw ba fii, Yàlla na ko Yàlla fay ci barke Seydina Mohamed.
Waaw.
Ñu gis ni da nga am complicité bu doy waar sa diggante ak Ñanku, seen relation naka la demee?
Waaw, Ñanku moom nee naa leen théâtre boole wuñu. Kooku man ak moom dañoo xamante avant ay Mandumbe di am, avant Ñanku di am. Man ak moom xamante nañ bu yàgg, daan ànd di liggéeyandoo, di dem ay tournée Kaolack. Mu nekk cadreur, réalisateur, man ma nekk preneur de son, ñuy dem di liggéeyandoo ensemble. Waaye wax dëgg Yàlla ba Yàlla def tey mu rejoindre ñuy liggéeyandoo ensemble, moom ak Papa Sanex. Maa ngi koy remercier moom tamit, di remercier waa compagnie Sant Yàlla, ñoom Papa Malaw ak ñoom Pa Doucouré, ñoom Patas Mbaye, ñoom ñëpp maa ngi leen ci gërëm di leen sant. Artiste daal bu ma tuddee du ma fi jóg. Papa Sanex nag maa ngi koy sant bu baax a baax, parce que moom it démb daf ma jëndal boisson bu bare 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 ak ndox bu bare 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 bare. Maa ngi koy gërëm di ko sant. Indil na ma ndoxu CO bu bare bare, xam nga day liggéey waa CO. Ah, indil na ma ndoxu CO daal, fii la ko indi, te kontaan naa ci moom bu baax a baax a baax a baax, waaw.
D'accord, Sanex ñu koy nuyu aussi, moom tamit ñu gis seen relation.
Mu ngi ñëw léegi.
D'accord.
Waaw.
Mais ñoom ñaar ñëpp, boo ñu si doon wax ci Sanex que si Ñanku, ku si nekk lan moo la gën a marqué ci moom?
Xam nga tey damay ngénte, dañuy bàyyi ba beneen yoon ñu ñëw yaatal def interview yi.
Wone ko wosuro waña xalilan.
Ne ko Yàlla mën ci biir géej day gën a machine boole ca fir wu rëy.
Sangomar xam na la.
Boole ca fir wu rëy.
Sangomar xam na la.
Boole ca fir wu rëy.
Sangomar xam na la.
Yow boole ca fir wu
Sangomar xam na la.
Ne ko
Elle est le maître de nos décès, le capitaine de nos esprits. Celui qui
Ne ko ardi sunu yi la daw.
Du du xam.
Du ko bokku du ko
Jibi lu muy saf yaa ko jam.
Ne ko taxati ko saxara la la soog daal di am ndam. Ku yëngu ci biir jox ko
Lu ci lekk lewul.
Du ko wëndeelu woo taxawaalu woo.
Du xoobarab.
Doo lamb buusu guddi.
Doo jukki si tukki.
Doo sukk kii sulli bukki.
Yaa gor yaa jar mi doonu nga sanda yaa di champion.
Du ko bili yaa di ndaanaan.
Loo dëkku daan.
Du ko bili yaa di ndaanaan.
Loo dëkku daan.
Foo wàlli yaa fa daan.
Jàpp leen du ma daan.
Ku ne xam nga ko la mën.
Ba bu la jàppee da lay daan.
Moo ko yëngal ko.
Yaa yëngal gasam. Jibi Sey moo yëngal gasam. Nga ni yaa yëngal gasam. Jibi Sey moo yëngal gasam. Yëngal gasam. Jibi Sey moo yëngal gasam. Yëngal gasam. Jibi Sey moo yëngal gasam. Man duma ci doyal. Naat saay naat saay naat saay.
Ya Rasulillahi, ya Habiballah, borom Makka ak Madina, jëwriñu Ababakar, Omar, Ousmane, Wali yooy. Sëriñ Bamba nga naan ko, Sëriñ Bamba nga naan ko, lam yaddu misal Mustafa Muhammadi silal wajaara fil baraya samadi madallana l'islam wal kufra al maha wa bi nasiyatini kulli samaha yaqud bi sa'ili wal batil man ataahu lillahi fi kulli zaman xidmato an xuyubi alqaba wal istiqamata al wasaq wal waqaba libana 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 كون المصطفى ليس لكل من قد فضل راسه قل قدماه فوق كل رقبة من صار قل كل من خبا محمد مثاله لم ياتي فيما مدى وابدا لا ياتي. لا لا هو النبي هو الرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل براء بديق من خير جماع وصنه قدوس خير أما كون نبي المنتخى محمد خير الورى مختار عند سمدي. Mënu mel nii na tey jii dafa jël doomam tuddee ko xayru xalqulaay Muhammadu Rasulillahi Mustafa raw na ni Way la mooy sama liggéeyo, yow yaay ki mën a fay, mooy ki gën a gën. Jaajëf, dama doon barkeelu rek.
Moom muuma bi am na 45 ans, mais suus suus sax musu koo def, musu koo def. Moom du def bruit, moom muuma bi. Waaw, muuma bi silencieux rek, moom daal comme robot rek. Boo ko ne woon am jëlal micro bi dem jox ko rabaa yi, nii lay def micro bi ñëw jox ko rabaa, waaw këmm rek. Am tànnibeer boo xam ne annuel la, bu tànnee bi amee ren balaa moo amee ci déwén. Mais tànnibeer bi li si doy waar mooy amul jiital. Ku jiital dañ lay alamaan 45 000. Yuusi mii mun na ma seede si tànnibeer bi. Am na leneen lu si doy waar mooy femme yi ko organisé, ki si gën a ñuul teewu Viviane Ndour la am. Xanaa ñooñu ay tàngal bant lañ. Ki si gën a ñuul xool ko comme Viviane Ndour.
Sóoraaleel Jamra rek.
Muuma bi toog nii, tànnibeer bi jolle, am ndaw soo xam ne boo ko gisee 3 mètres la si kaw, moom ndaw si. Hanche yi nee nañ 2 mètres 75. Damay proposer rek, dañuy ngénte tey. Ndaw si jekk na jekk boo xam ne sëy yaram bu ndaw si doon xasoon nii lay def, xanaa kookoo jekk. Ndaw si sàkkar Yàlla bi rek nee nañ 45 centimètres la sàkkar Yàlla ndaw si. Ndaw si mel ni dañ koo yónni si muuma bi. Ndaw si na bërët ak taar ba na bëkkata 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 bëkkata. Xam ngeen Baara Mbay bëkkata bëkkata. Ndaw sa naan ni bëkkata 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 bëkkata. Xam ngeen Baara Mbay bëkkata bëkkata. Mel ni dañ koo yónni si muuma bi. Te Baara Mbay daa am daaneel. Xam ngeen ba daaneel Baara Mbay ragit ragit raw ras. Tànn bee bi amul jiital de, ku jiital dañ lay alamaan 45 000. Moo bi judd na ba am 45 ans musta wax. Ndaw si mel ni dañ ko ne demal ba jàkkaarloo moo bi daaneel. Ndaw si ñëw ba yem si moo bi ne ragit ragit raw rës. Yow daal moo bi ne nii ba si yàgg rek jékki-jékki rek ne ay woy tamba. Koroog la wax. Sëy tey bëgguñ benn problème, dañoo am suñ doom te sang bu tedd bi lañ ko tuddee. Koroog la wax.
May ñu séeréer bi ñu doon yàq mu war a ñëw Dakar.
Séeréer bi ñilaan la.
Pare dañuy jox Aram ñu commencé mbiri.
Ñilaan dafa jógee Jaxaaw di ñëw Dakar si. Papa ji di ko yeb na ko ñilaan nag yaa ngi dem dëkk bu garaaw waay. Dakar wo xale yi dañoo garaaw. Takkal sa ser bi nga am fula am fayda am jom. Ñilaan ne yaay ji ñëw e ca gis nga mais deeti gis nga ñilaan Dakar xale yu góor yi dañoo garaaw, takkal sa ser bi. Ñilaan ne nijaay ji ñëw e waaw ñilaan naa fi yow dégg naa da ngay dem Dakar. Mu ne ko waaw, mu ne ko takkal sa ser bi. Ñu ne waaw. Kañ la ñilaan war a dem? Dimanche. Ñu woo xale yu góor yi, ku ne indi buum, ku ne indi finifeer, Yuusu taxawal nii, ñuy takk sëru ñilaan bi. Ñu ngay takk sëru ñilaan ba, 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 pour ñilaan bu ñëwee Dakar mun a am jom.
Takk nañ ko ba pare.
Ñilaan ko tuuti la, waaye boo xoolee digg ba nii la toll, ndax fu waay foree buum ak sër indi ko ko ñu takk sëru ñilaan bi, ndax bu ñëwee Dakar rek mun a résister xale yu góor yi. Ñilaan ñëw nettalu ma ko kenn 2 mois rek biir. Papa ji nag mënul dégg loolu, yaay ji mënul dégg loolu. Ca ñilaan kaa fut bis xaay bis ñilaan ka ñoq jom, ñilaan ka ñoq jom. Ñu woo ñilaan nag di ko xas. Papa ji ne ko ñilu néew ma la woon boo demee Dakar nga takk sa sër bi. Mu ne war na Yàlla tekkiwu ma ko sër bi, sër bi tekkiwu ma ko, waaye xale yu góor yi Dakar ñoo ko doon ay. Ndekete ñilaan daal ku ñëw rek da lay naan bul tekki de, waaye ajal rek daf lu la neex. Youssou jël leen micro bi waaye tey dañoo war a silwi.
Waaw waaw, nogay ngay am foofu moom Mandumbe. Dërëm gaajo ñoom ñëpp a ngay jaay. Macha Allah. Neex na. Mais dërëm kontaan nga.
Yaay booy kaay. Laa jabaru jongoma la ñu xam ñun. Ñu xamuñu lu tuut. Ñun jabaru jongoma lañ xam ñun. Yaa ngi noonu. Laa ilaha illallah.
Yaayu Mouhamed. Loo yëg tey yaayu Mouhamed?
Kontaan rek.
Ah, mu mel ne Mandumbe teral na la fi nga dëkk.
Teral na ma lool, macha Allah, gis ngeen teraange yëpp kay moo ko def.
Nga am doom bu góor mu tuddee ko Seydina Mouhamed.
Kontaan ci rek, lépp moom la. Lépp moom la.
Ñu ne nag da ngaa gaaw a jooy, bul jooy de.
Non, du ma jooy. Damaa kontaan tey, damay sant Yàlla rek, damay sant Yàlla rek.
Kon looy wax sa mbokk jigéen, jigéen bu tolloo ci heure bi, bis bii tey, sa borom kër teral la ci kanamu Sénégal yëpp, lan ngay yëg?
Waaw, kontaan rek, di leen wax ne ku am sa borom kër na nga ko téye rek, ndax nit amul lu dul bisam. Kontaan naa trop.
Yaa ni woon sa waay tëj na buntu bi, sànni na caabi ji.
Tax maa ko waxaat, tëj na bunt bi, sànni caabi ji, nee na man a
Wax waxet am na de.
Amut.
Bu baax bi borom ceeb.
Caméra yi dar leen, xale yi toog, ñu defaral ma rajo yi di ñuy wax rek naan tey nga mën a fecc mbaa nga dee mbaa tànk bi dem ku feccal yonent bi doo AVC. Di nga
Sidi, actuellement heure bi tàkkusaan gi tey loo yëg?
Waaw, kontaan rek, kontaan ak xol bu sedd, kontaan naa trop.
Mais mu mel ne soxna si ne tëj na buntu bi, damm na caabi.
Ah waaw.
Sa bis lu mari tey lu ci deful laa bu rey nit daga noonu dañ koy def, bu rey nit daga noonu dañ koy def. Barke Sëñ Tuubaa na koy yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla wéral sa cër. Sa goro bi gërëm na la, sa goro yi gërëm na la. Barke Sëñ Tuubaa da ngaa baax yaru. Barke Sëñ Tuubaa di fóot, di paase, di togg bu doy, di ko jox say goro. Barke Sëñ Tuubaa waaw mi ngi noonu. Kon yow dalal ak jàmm, dalal ak jàmm, waaw dalal ak jàmm.
Jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production. Bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification. Bu la vidéo bi neexee ba sësal.